Oustaz bu baax a baax. Donc ñu ñëw rek nag si li nga xamante ne ni moom mooy mbirum TFM bi. Coow li bëri na lool. Dégg nañ sortie bu Pape Cheikh Diallo wax. Déjà nit ñi ñu ngi si indi seen yi ay xalaat, seen ay avis, ku ne ak ni ñu koy analyser. Nga gis ñu gis oustaz def si benn réplique bu saf sàpp comme ni mu ko baaxoo di defee rek à chaque fois. Laataa ñuy ñëw si détails yi, d'abord oustaz, tontu bi nga tontu. Oustaz, man sax déjà xaw naa la mere ba ma xoolee vidéo, ndax dañu attaqué ñun site yi. Naan ñu ay salaire 10,000, naan ñu amuñu prix. Oustaz tamit lu waral li ni mel?
Xam nga, Ami Seck, dinaa la leeralal benn affaire tey nga xam ko. Est-ce que xam nga ni bi may wax site internet yi, billahi alladi la ilaha illa huwa, ku dee ak sa bàmmeel, waxuma ak site internet yépp.
D'accord.
Ñetti nit laa doon waxal.
Oustaz, da nga mas nag, da nga ne site yi.
Kon maa juum ci ni ma communiqué.
D'accord.
Nañ ma ko jéggal ñoom site internet yi, mais waxuma ak ñoom.
D'accord.
Man ñetti nit, ñetti dof, ñetti dof laa leen jàppee, parce que man ku ma dul xool dof laa la teg, ay dof. Billahi wallahi tallahi, musuma leen a seetaan. Barki Seydil Hadj Malick.
D'accord.
TikTok laay romb ci ñoom rek. Gis ñu affiché logo wu TFM, ma ne naa déglu ñii ba xam lu ñuy wax ci TFM. Ñetti dof laa doon tontu. Wax naa leen la ma leen di wax, mais du site internet yi, parce que site internet yi jàmm laa séq ak ñoom. Amul fuñ ma fekkul ci àddina defal ma interview.
Dëgg la.
Bu ma amee journée, dañuy bàyyi seen lépp ñëw bokk koog man. Te sama carrière dafa am lu mu ci joué.
Dëgg la.
Duma leen xas, duma leen wax lu ñaaw. Xëy na maa juum ci moo bi boole leen ko ñoom ñëpp.
Ñoo mas.
Mais billahi wallahi tallahi, waxuma ak benn site internet. Man lu ma wax assumé ko. Trois personnes laay waxal, ñetti dof. Benn dof bi sax mat na ma papa, ndax biñ nekkee xale dañ ko daan seetaan di tiit, mu ñuy tiital bu ñu gisee kanam gi.
Si naka?
Bu daan def comédie, comédien la woon. Léegi laa gis muy chronique rek, mais comédien la woon jamonoy xale. Ñun bi ñu jógee daara ja dañoo bëggoon télé, dañ ko daan seetaan. Mais ni mu ñuulee woon à l'époque, kanam gi ak ni mu mel daf ñu daan tiital. Ki ci digg bi samay raba ko jubluwul, duma ko xool. Ki ci des tane na, parce que li muy mën waxi dof waxi dof yëpp, yenn saa yi mu wax waxi nit. Donc ñett ñii laa doon waxal li ma doon wax. Te du ma ak ñoom.
D'accord. Mu mel ni nee nañ oustaz dafay bañ ku wax si wàllum TFM, alors que da ngeen di wax yéen si.